Salaamaaleykum. Dama am benn question rek bu gàtt, après damay wàcc quoi. Waay waay, incha Allah. Dama bëgg a xam sëriñ yi ñoom ci mani yu lañ jógee wala feneen lañ jógee. Barakallahu fikum.
Waaleykum salaam. Moom day ruube quoi. Non, moom noo def mu ruube quoi moom. Non, bu indil problème sa waay. Non, sa waay bu ñu dugg ci oto yu paan yi quoi. Di nga tax gars yi xoolal di ma envoyé waat ay saaga rek. Non sérieux, ah xëy na ci ndox lañ jóge wala ci limonade, xëy na ci jus lañ jóge, jus bisaab wala buy wala xam astafurlah. Ah, dara waar de. Saa yi question la de. Astafurlah. Loolu saa dafa mën a ruube quoi. Gars yi question la de. Waaw, tontu baa ngi suufu njaganaay li nag. Tontu bi daal mu ngi suufu njaganaay li. Aha, am na ku laaj mu ne est-ce que nit ku njaaloo day sangu?
Non, waxul loolu. Dafa ne est-ce que nit ku njaaloo bu tuubee nag. Non, dafa ne astaghfirullah, man ku njabar ki laa gis, ku njabar.
Non, big taf ban kii big taf. Est-ce que nit ku njaaloo day sangu? Naam, rapport boobu fu mu amee rek nit ki day sangu. Sangu set du rapport kese, mais ñaari pëy yi bu ñu laalantee rek sangu day war. Sangu set, ñaari pëy yi bu laalantee rek sangu set day war. Indo salaa ne izal taqatil xitaanaani wajabal xuslu, doonte éjaculé wul, mais ñaari pëy yi bu ñu laalantee rek, pëyu góor ak jigéen bu ñu laalantee rek sangu set day war. Comme loolu baax faa ñu bàyyi ci xel. Léegi nag am na bakkaaru njaaloo, mais day sangu parce que bu sangul du mun a julli. Te amul fenn fu ñu waxee ni ku njaaloo waroo julli. Def na bakkaaru njaaloo moom mu nga fa, waaye nag day sangu parce que bu sanguwul fan lay julle? Sangul du mun a julli. Ku gént ndax day sangu? Fu mani yu génnee da ngay sangu. Fu mani yu génnee da ngay sangu. Mani yu fu mu génnee da ngay sangu, moo xam ci gént la, moo xam ci rapport la, moo xam ci foowe sa bopp la, moo xam ci lu mu munta doon. Mani yu fu mu génnee nit ki day sangu, waaye liquide bi du sobe, liquide bi du sobe comme ni ñu ko expliqué sànq ci ay preuve. Naam.
Naam. Ku laaj mu ne ba xam sàngara fan la ko Yàlla tere ci Alquran.
Yàlla ne innama alxamru wal maysar wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaan fajtanibuhu. Ah, nee na lii di sàngara ak yeneen ak yeneen ak carte ak wuruj ak loto rek, yooyu yëpp mu ne ci mbiru seytaan la. Fajtanibuhu mooy na ngeen ko moytu, na ngeen ko sor, dafa xaraam. Fajtanibuhu la Yàlla wax. Alquran fu mu waxee ijtanibuhu rek moom mooy dafa xaraam la plupart. Loolu waxu arab la. Yonent ñaareel bi mooy yonent bi salaa sallam nee na wala yashrabu alxamr xiina yashrabuha aw xiina yashrabuhu wa mu'min. Kuy naan sàngara jamono bu mu koy naan nekkul jullit, jamono bu muy naan sàngara nekkul jullit jamono jooju. Comme ça veut dire que sàngara dafa xaram. Yonent salaa sallam waxaa ni kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraamun, lépp luy màndiloo sàngara la, te bépp sàngara dafa xaraam. Ah.
Naam, barakallahu fiik.
Am na ku laaj ku mës a njabar ba pare rëccu.
Naam.
Ay naam, ku njabar rëccu loolu lu baax la. Njabar dañ ciy tuub. Waaw, nit ku njabar day tuub te dafa war a rëccu. Dafa bokk ci charte tuub nga rëccu li nga defoon ci ay bakkaar. Dafa bokk ci charte tuub nga rëccu li nga defoon ci ay bakkaar. Comme njabar lu génne nit diine lislaam la. Yonent salaa sallam nee na ku dem ci njabarkat nga gëm la muy wax, weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Sénégal nag njabar dafa nekk lu dagan, surtout jigéen ñi. Discours sénégalais mooy boo bërewul ñu bëre sa kaw. Loolu mooy discours sénégalais, mooy boo njabarul ñu njabar la, comme da ngaa war a njabar. Loolu lañ lay gëmloo. Sénégal ngi gis kenn defu ko dara mu dem ci njabarkat, kenn defu ko dara. Sénégal doo ko def dara mais day wuti njabarkat parce que loolu lañ ko gëmloo. Day judd kër gis papa ja di njibar, Gis yaay ji di njibar, dafa jàpp ne loolu lu baax la. Moom su màggee ci loolu lay nekk di njabar. Ñu bari ci Sénégalais dañoo weddi Yàlla te yëguñu ko. Yonent salaa sallam nee na: man ataa arrafan aw kaahinan aw saaxiran fa saddaqahu an shay faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ku dem ci njibarkat wala gisaanekat wala seetkat, xadis Ibnu Mas'ud dafa tudd ñett ñëpp, mu ne kaahinan aw arrafan aw saaxiran. Ku dem ci njibarkat wala seetkat wala gisaanekat, mu ne kooku weddina lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Ñett ñi la boole. Nga dem ci selbe pour mu seetal la, weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Nga dem ci Mara Ñas mu seetal la, weddi nga ci lu Yàlla wàccee ci Muhammad. Nga dem ci Karamoxo, xaw ma lan lan jinne, mu seetal la, weddi nga ci Yàlla wax ci Muhammad. Moo xam nag dangaa dem ba këram, moo xam danga koo woo téléphone. Bàyyi leen xel de, du dem bi de. Soo toogoon tey mu nekk ci TikTok bi di njibar, nga woo ko téléphone naa ko seetal ma nangam nangam, yow weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad, mooy weddi nga diina lislaam, yow génn nga diina lislaam. Li yépp nag réerée diina la. Mooy Sénégal dafa fàtte yonente bi jox na ko ay musluwaay yoo xam ne moo ko doy ci njabar. Ñun ñii ñëpp dañuy njabar. Man gars yi woo nañ ma fi ne ma dañ lay njabar, mais dama xam ne ginnaawu Yàlla ak askar yi may def moo ma protégé. Dew ma ci benn sëriñ. Waa Saalum woo nañ ma fii ne ma ñu ngi ci faydu bi, bu ñu paree ci yow dootoo wax. Benn waaye woo na ma fii wax ma ko. Loolu du benn, du ñaar, du ñett. Mais dama ko wax, du sama njàmbaare, du dara, ndimbalu Yàlla la. Mais dama ko wax pour ngeen xam, pour ngeen wékk seen bopp Yàlla. Mais musluwaay Yàlla yi, musluwaay Yàlla yi mu ngi fi, moo gën a foor njabarkat. Yonent salaa salaam boo xëyee nga jàng Ixlaas, Falaq, Naas, nee na yàkk fii ka dalay doy ci lépp, dalay protéger ci lépp. Ibnul Qayyim mu ne ku yeewu suba jàng Ixlaas ñetti yoon, Falaq ñetti yoon, Naas ñetti yoon, nee na njibar ak bët ak kiñaan du mun ci moom dara. Ngoor nga def la même chose. Mais Sénégal dañ koo gëmloo ni boo bërewul ñu bëre sa kaw. Loolu lañu def ci bopp bi, loolu lañ ko jàngal. Nga gis ñoo xam lu ñu am ci xaalis ñu ngi ci njibar, tàqale jëkkër ak jabar, tàqale papa ak doom, tàqale frère ak sœur. Kese Sénégalais moo dafa dof, njabar rek, njabar rek. Kenn gëmu ci Yàlla, wala ñu ci bëri bokk. Gëmal Yàlla. Ñaata ñoo fi nekk du ñuy njabar, seen àdduna mu ngi dox? Ñaata ñu dul njabar, ñaata lañ? Ahlu sunna yi kenn njabaru. Ok, ndax am na ci ñoo xamante ni ñoom xëy nañ amuñu lu ñu lekk, wala xëy nañ amuñu lu naan. Am na ci ahlu sunna yoo xam ne yaa ngi leen di gis ñu am alal, ñu ngi dund, ñu ngi si jàmm, te pourtant utiliser wu ñu njabar. Pourquoi yow nga gëm ne da ngaa war a njabar rek pour sa àdduna baax?
Cheikh bi, baal ma, mbokk yi ñi mën a muté nañ muté Big Taf mi, muté leen ko.
Pourquoi nga gëm ne yow sa àdduna pour mu baax faaw nga njabar? Pourquoi nga gëm loolu? Pourquoi mënoo gëm ne sa àdduna mën na baax te njabaroo? Mënoo gëm loolu? Allahul mustaan. Am na ku laaj istixaar. Istixaar, dem ci nit mu listixaara la, loolu ay tappale la, ay caaxaan la. Nit mënul listixaaral moroomam nit. Jël la règle boobu. Nit istixaar bu yonente bi jàngale, nit munu ko defal nit. Ku nekk yaa koy defal sa bopp. Comme sëriñ yi ngeen dégg yëpp ñu naan damay listixaaral waate, joxe numéro, ku bëgg listixaara jël ma sama numéro nangam, ñoom ñëpp dañuy fen, dañuy fen rek. Kenn listixaar wu ci, ñëpp ay fenkat lañ. Listixaar bu yonente bi salaa sallam jàngale, xadiisu Jaabir, nee na nit ki bu bëggee dugg ci mbir na julli ñaari ràkk yu bokkut ak farata, ñaari ràkk. Su paree mu yëkkati loxoom wax ñaan bi. Ñaan bi su ko mënul si arab na ko wax ci olof: Yàlla, yaa xam xaw ma, yaay dogal dogaluma, maa ngi lay tànnloo ci sab tànneef. Bu fekkee mbir mii may waaj a dugg moo gën ci man, yombal ko nga barkeel ko.
Bu fekkee mbir mii may waaj a dugg gënul ci man, soril ma ko, nga wutal ma leneen lu ko gën, nga barkeel ko. Jeex na. Lii mooy listixaar. Ku nekk yaa koy defal sa bopp, kenn du ko defal mbindeef. Aleykum salaam.
Naam.
E Iso, Iso, waa ji fu mu réeroon? Iso mi gën naa gis de. Comme loolu ay caaxaan, listixaar ku nekk yaa koy defal sa bopp. Naam, Yunus, beneen laaj.
Daa mel ne laaj yi sax man maa ngi koy fàtte sax.
Laaj boo nekkee kenn day gaaw a dem de. Tey kii newu fi quoi, Khadija newu fi.
Bindaatal laaj bi, am na benn laaj bu ma gisoon sànq, benn mbokk doon wax.
Man de gis naa fi lu bari.
Ku mën a bindaat laajam mën na ko bindaat.
Ki neen ustaas, lan mooy doomu soxna? Doomu soxna du dara lu ku sa yaay nekk jullit rek, yow doomu soxna nga. Ku am yaay rek doomu soxna nga bokk. Ku am yaay rek doomu soxna.
Yi ba xam nee na ba xam istixaara dafa am heure précisée quoi.
Bu ñu kenn fontoo naa ñu doomu soxna faa nga am tur bi wala faa nga xam sant bi. Ku nangu nag, ku nangu yow doo doomu soxna, sa problème la. Boo nangoo ni keneen mooy doomu soxna, yow doo doomu soxna, kooku sa problème la, sa ñàkk fayda la. Waaw, mais képp ku am yaay rek doomu soxna nga. Waaw. Kii nee na istixaara amul heure. Istixaara amul heure. Heure boo ko bëggee def mën nga ko def. Istixaara amul heure. Heure boo ko bëggee mën nga ko def. Amul heure, amul bis, amul waxtu.
Am na kuy laajaale ba xam est-ce que mën nañ koo defal seeni doom.
Non, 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 loolu saxul ci sunna, saxul ci sunna. Sa doom nag mën nga ko ñaanal Yàlla tànnal ko lu gën. Wala yow yaay listixaara, yow yaay listixaara ne sama doom lii ma ko bëggal defal. Aha, yow naan Yàlla sama doom lii ma ko bëgg a defal, bu fekkee moo gën na nga ko yombal nga barkeel ko, bu fekkee gënul nag na nga ko soril.
Yi nee na ba xam takk ñeeño dafa xaraam.
Loolu ay ceddo la, mbiru ceddo la. Amul fenn fu islaam waxee takk xeet diw dafa xaraam wala takk xeet diw dafa xaraam wala takk raas diw dafa xaraam. Nit ki daal mooy xool, bu xelam jubloo ci mu takk, mu takk, bu xelam jubluwul mu bàyyi, kooku moom la. Waaye amul fenn fu islaam araamale takk raas bii dafa araam ñu takk ko wala bële. Nit bu ko neexee takk ñeeñoo, takk géwal, takk lawbe, takk ku ko neex, islaam daganal na ko. Islaam lu mu xool mooy ku ragal Yàlla. Nit mën na nekk ñeeñoo gën a ragal Yàlla ku ñuy tuddee géer. Loolu yëpp suñu maam ñoo ko fi indi, ay waxu kasaw kasaw la, taxawul fenn. Lu suñu maam yi créé la rek teg ko, yëkkati yenn xeet yi, xeeb yeneen xeet yi, mooy loolu. Mais lu gën a wër mooy loolu fondewul, teguwul ci diine lislaam. Islaam xamul loolu. Islaam lu mu xam mooy jullit. Islaam lu mu xam moom mooy jullit.
Barakallahu fiik ya cheikh. Kii nee na ba xam di julli farata nga téye kaamin di ko jullee, ba xam loolu.
Loolu dagan na ci xadiisu Aïcha Zakwaan. Mu ne kaana Aïcha kaana ya ummuha abduha Zakwaan ala al mushaf. Aïcha amoon na ab jaam, ab booy bu ñuy wax Zakwaan. Booy bi da ko daan jiite di xool kaamil ci julli farata. Julli farata sax dagan na nit ki di xool kaamil, waxuma laa nag julli naafila, ndax loolu sax na ni yaa Aïcha ab booyam moo ko doon jiite di xool li nga xam ne moom mooy kaamil. Ay naam.
Naam, barakallahu fiik. Keneen ki dafay laaj ba xam doomu njaalo est-ce que dina dugg àjjana?
Man laaj yi dama xamul. Waa am na ñu koy wax nag, ku mel ni sëñ Sambay wax na loolu. Loolu wax la boo xam ne lu gën a yàqu ci wax boobu amul. Wax boobu amul preuve, amul cëslaay, amul dara. Bu dee doomu njaaloo du dugg aljanna, waa doomu naankatu sàngara nag, doomu tekkatu dil, doomu sàcc, doomu bokkaalekat nag fu mu war a dem? Ok, léegi dañu xool yu bon yëpp, ñu ne kii doomu njaaloo, njaaloo lu bon la. Ok, njaaloo ak bokkaale ban moo gën a bon? Du bokkaale. Njaaloo ak naan sàngara bu gën a bon? Naan sàngara.
Njaaloo ak fen bu gën a bon fen. Dëgg loolu dëgg? Ok, est-ce que dañ naan doomu bokkaalekat du dugg àjjana? Est-ce que dañ naan doomu fenkat du dugg àjjana? Est-ce que dañ naan doomu jëwkat du dugg aljana? Pourtant yii moo gën a bon njaaloo yi ma tudd ni ci lislaam. Kon dafa am wax yoo xam ne ay waxu kasaw kasaw la yoo xam ne tegul fenn. Doomu njaaloo Yàlla da koy juger solo moom ay jëfam. Bu jëfee lu baax moo gën doomu koo xam ne ci charia la. Moussa mii wala Demba mii bu nekkee doomu charia te du julli, du woor, du def digle yi. Sàmba mee la qadara nekk doomu njaaloo di julli, di woor, di def digle yi, Sàmba moom moo ko gën ci Yàlla te moo koy jiitu ci Yàlla. Ko yooyu ay wax la yoo xam ne teguwul fenn, ay waxu kasaw kasaw la. Doomu njaaloo day jiite bu fekkee fa mu nekk, jàkk ba mu nekk moo fa ëpp xam-xam day jiite, moo fa gën a jàng day jiite. Doomu njaaloo mën na nekk imaam bu fekkee daa jàng. Doomu njaaloo bu defee lu baax bu deewee day dugg aljanna. Comme boo leen nee doomu njaaloo du jiite, du nekk imaam, du dugg aljanna, comme nee leen doomu sàcc du nekk imaam, du jiite. Comme nee leen doomu fenkat du nekk imaam, du jiite, du dugg aljana. Comme nee leen doomu njabarkat du nekk imaam, du jiite, du dugg aljana. Comme nee leen doomu naankatu sàngara du nekk imaam, du jiite, du dugg aljana. Comme appliqué leen ko ci mboolem bakkaar yu mag yi. Comme lay waxu kasaw kasaw la yoo xam ne tegul fenn, benn waay rek mooy toog di ko wax, yu ëpp nag benn waay rek moo ko bind ci téeram noonu bàyyi. Comme doomu njaaloo Yàlla da koy juger selon moom jaamu Yàlla. Bu defee lu baax mu bokk ci ñu baax, bu defee lu bon mu bokk ci ñu bon. Naam.
Naam, yeneen question yooyu question de ruube la, wax dëgg Yàlla.
Non, na ñëw, na ñëw. Gars yi xamuñu de, waxal rek. Ñu bëri nag xamuñu de, ñu bëri xam, parce que lii comme doomu njaaloo bi lii seen sëriñ yi dañ koy wax.
Naam, mais keneen laaj ba xam takk jabaru jaamur xaraam na wala xaraamul loolu.
Dafa xaraam ci lislaam.
Naam.
Dafa xaraam ci lislaam bu fekkente ni ñoom ñaar ñëpp xam nañ ko, loolu ci lislaam daa xaraam. Naam.
Kii nee na kañ nga mën di def li nga xam mooy def niya si julli? Ah, daf ko bind en anglais quoi.
Niya si julli la fet rek nga jóg dem jàppi pour julli rek, loolu rek niya la, yéene la.
Ah.
Le fait que nga jóg dem jàppi, loolu rek yéene la.
Kii mu ne
Yéene moom du lu ñuy wax, yéene nekkul lu ñuy wax de maa ngi yéeney julli, maa ngi yéeney nangam, déedéet, loolu du lu ñuy wax. Yéene ci xol la, maxalluhal qalb. Saxul benn yoon ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam dañoo yéene di ko wax ci kaw, maa ngi yéene dem jàppi julli tisbaar. Sénégal amoon na benn paa, moom buy yéene day wax ba wax bis bi, wax heure bi, day wax sa jàkka ji léeg-léeg, maa ngi yéene julli tàkkusaan bisub alxamis le 29 décembre 2023 ci jàkkay Aynumaan bu Géejawaay. La xaw loolu jahl, hada jahl. Yéene kenn du ko wax, yéene ci xol la. Loolu mooy lu gën a wóor ci waxu boroom xam-xam yi. Naam.
Nee na keroog yowmal qiyaam ban yenentu la ñuy njëkk a laajte, Nuux wala Isa wala?
Aadam, lu gën a wóor ci Aadam la ñuy njëkk a dem, mooy nit ñi fa ñuy dem. Xadis bi ñu wax ci Aadama la ñuy njëkk a dem. Aadama mu ne Yàlla daf ma tere woon lekk garab ba ca pom ba, comme sama bopp laatal. Ñu jóge foofu yaakaar naa dem ci Nuux, ñu jóge foofu dem ci Ibrahim, jóge foofu dem ci Moussa, comme ni mu ñëwee ci xadis yi, ci wuute rek ci alfaazu xadis yi, ci kàddu yi, ba ñu mujjee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ana laha, ana laha. Naam.
Waaw, walla beneen laaj bi, kii dafa wax ne boo dee julli sa xel di dem ci lu xaraam te teewlu woo sa xel mi di dem ci lu xaraam.
Lu gën a war mooy loolu yàqul julli bu fekkee waxu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla jéggal na leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla jéggal na sama xeet la ñuy wax ci seeni xol fekk génne wuñ ko seeni làmmiñ. Nit ki buy xalaat ci xolam def lu bon, fekk génne ko ci làmmiñam wala jëfu ko, nee na Yàlla jéggal na ko loolu. Waaw, booy xalaat sa xel def lu bon, fekk génne woo ko sa làmmiñ wala nga jëf ko, Yàlla jéggal na ko.
Waaye nag julli dafa war di teewlu, moytu di julli di xalaat lu bon. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla, jullit bi dafa ñàkk teewlu dëgg-dëgg. Waaw, loolu ñàkk teewlu dëgg. Mën nga xalaat nag xalaatu àdduna, kuy julli moom du ñàkk mu xalaat xalaatu àdduna, waaye nag dem bay xalaat lu bon ci biir julli moom, loolu moom wax dëgg fa Yàlla nit ki war na xoolaat boppam ci jaamu Yàlla. Loolu moom à chaque fois lu koy def rek mooy bëri ay bàkkaar. Waaw, bàkkaar yu bëri rek mooy def loolu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kii nee na ba xam prier ngir ko am jafe-jafe am doom.
Jafe-jafe am doom, loolu mbiru Yàlla la. Amaana Yàlla moo ko dogalagul, amaana dafa feebar, na dem consulter médecin yi ñu xool ko, mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko doom. Amaana Yàlla su ko mayoon doom, loolu du ko baax, du ko arrangé ci àdduna, fitna lay doon ci moom. Yàlla nee na innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom ay fitna lañ. Waaw, ay fitna lañ. Naam.
Naam, barakallahu fiik. Kii nee na ba xam doomu njaalo dañ koy ngénte wala?
Lu gën a war mooy kenn du ko ngénte. Doomu njaaloo, lu gën a war mooy kenn du ko ngénte, waaye mun nañ ko jox tur, waaye nag kenn du ko ngénte. Naam.
Naam.
Boroom xam-xam yi wuute nag ba xam day doon wala déet, am na wuute bu ndaw ci loolu. Naam.
Naam. Kii dafay laajte ba xam boo amee doom bu jigéen, ba xam après karaw bi da nga koy denc wala doo ko denc?
Loolu yëpp saxul, denc karaw wala ñàkk denc karaw. Karaw bi mun nga ko suul, mun nga ko sànni. Kanta denc ko, gisuma ci dalil. Naam. Wuyul une fille unique boobu léegi mu ngi kii quoi, mu ngi ne question am liiroo ko.
Une fille unique, gisuma ko. Waaw, kii dafay laajte ba xam, jëlal beneen ba pare. Dafay laajte ba xam
Mariage sans imam. Imam du charte ci mariage. Imam du charte ci mariage. Mariage charte bi, sëy charte bi mooy ñaari seede, can ak may naa la, ñaan naa la, may naa la. Naam. Comme mariage mun nañ ko def ci kër, mun nañ ko def ci magasin, lu gën a wër mun nañ ko def sax ci téléphone. Loolu mooy lu gën a wër. Tey bu fekkee nit ki day ñaan soxna, mu woote vidéo, mu woo papa ji, papa ji am ñu teew foofu, am ay seede yu ko teewal, moom fa muy woote am ñu ko seedel, mu ne papa ji ñaan naa la sa doom, papa ji di may naa la, mu ne ko can bi, mu jox ko can bi, ne can bi lii la. Mariage boobu dagan na. Mariage boobu dagan na ci lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi. Am.
Naam ya cheikh, barakallahu fiik. Kii dafay laajte ba xam, mu ne dafay laajte ba xam yéefarloo nit ku nga xam ne si ni tey jullit la, lu si Yàlla wax?
Loolu dafa xaraam ci lislaam. Yonent salaa sallam boo nee nit ki yow yaa kaafir, bu nekkul ci yow nekk ci moom. Takfir daa am ay dawaabit, mais am na si yoo xam ne nag amul ay shurut, comme ku taxaw ne diw mooy Yàlla, kooku moom lu gën a wër ci waxu borom mooy kooku yéefar la. Kooku lenn la ñuy xool ci moom, ndax ànd na ak xelam. Charte boobu la ñuy xool, ndax ànd na ak xelam. Bu àndee xelam rek yéefar la. Wala ku taxaw saaga Yàlla, kooku duñ ci xool naan noo xaaral ñu xool shurut, kooku xel bi la ñuy xool ndax ànd na ak xelam ba mu koy wax. Naam.
Naam. Kii dafay laajte ba xam nga wat sa doom ci jouru ngénte, loolu c'est obligatoire wala?
Non, loolu lu ñu sopp la, soo ko defee baax na, mais boo ko deful yàqul dara. Loolu bokkul, du farat, du obligatoire, du obligation. Loolu du obligation. Liir bi nga wat karawam ci ngénte du obligation. Waaw.
Barakallahu fiik ya cheikh. Ibrahima dafay laajte mu ne est-ce que musulman bi am na droit mu épouser une chrétienne?
Bu dee góor la, lu gën a wër, góor mën na takk ku dul jullit, góoru jullit mën na takk ku dul jullit. Wuute la rek ci boroom xam-xam yi, parce que nee nañu Usmaan Ibnu Affan def na ko, te ab saxaaba la, te Yonent salaa sallam moo ne na ngeen topp samay sunna, ñeenti saxaaba yi, Abu Bakar, Umar, Usmaan, Ali. Comme ku dul góor, góoru jullit mën na takk jigéen bu dul jullit, waaye contraire bi du dagan ci lislaam, mooy góor yéefar takk jigéenu jullit. Loolu moom dëppoo la ci boroom xam-xam yi lislaam. Comme jigéenu jullit bi nga xam ne dafa sëy ak góor bu dul jullit, mu ngi ci bàkkaar durant ba muy nekk ak moom lépp, ci bàkkaar la nekk ak ci mooy Yàlla. Voilà, comme nañ yem fii, julli muy waaj a jot.
Ñu ngi jégal de ñi nga xam ne seeni question gisuñu ko. Su ma ko mënee bind ci privé ci compte bi, ah, su ma mënee bind question yi ci compte bii ma nekk nii privé, après message, après man dinaa ko xool incha allah ma tontu leen. Di jégalu julli moo fi jot. Barakallahu fiikum.
Mbokk yi, bu leen wax loolu, man commentaire yi dafa gaaw te dafa bari. Beneen yoon incha allah cheikh bi dina tontu seeni commentaire. Ñu ngi jéggalu. Naam, barakallahu fiikum. Yal na Yàlla sàmm leen. Aywa, salaamaaleykum.
Salaam xayaakum.